Ayca, dañ ci ànd ak sama xarit Abdoulaye Bob Abdoulaye. Gannaaw ba ma leen nuyu waatee ba noppi, dañ koy fas yéene tàmbale nag ak li nga xam ne rek moom moo di Walfadjri quotidien. Mu mel ni am na ab jackpot bu may seen lii lu mu.
Mbaxus la gu toll ci 4000 milliards yoo xamante ne Sénégal am na ko ci jamono ji mu soxal commande publique bi. Moom la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye dañu dégtal ne ndaje googee sax daanaka jot na cee faram-fàcce lu yaatu ak patronat bi. Ni ki démb diisoo nañ ci xool nees mun a def ba mun a taxawu liggéeykat yi ak lu jëm ci wàññu njëgu dundu gi. Walf Quotidien yi tamit fësal li nga xamante moo mun a jur njeexital ci motion de censure gañuy lam-lamee ci Assemblée nationale. Xëy na waa Benno mun cee taxee ba gàllankoor liggéeyu Ousmane Sonko. Am ñu jàpp ne faw nguur gi fi ne neexal ñi nga xamante ne mooy ku jëkk politique bi, neexal waa Benno, neexal itamit waa Taxawu bu Khalifa Sall, bu ñu bëggee am jàmm ci Assemblée nationale.
Kon daal li askan wi sàkku moom daal, buñ ko xayma war na toll ci 4000 milliards yoo xam ne moom mooy saafara seeni jafe-jafe ci daar daar.
Mangoog ci daar daar ci koom.
Yàlla na ko Yàlla sottil nu ma gën a gaawee. Info yéene kaay.
L'info mu ngi ñuy dégtal Bassirou Diomaye Faye président jot na diisoog liggéeykat yi. La ko yitteel mooy fexe ba dal am ci bërëbu liggéeykaay yi. Syndicat yeeg patronat bi diisoo gën a jëm ci nees mun a def ba gën a taxawu liggéeykat yi. Syndicat yi jot nañoo joytu jafe-jafe liggéeykat yi ci googu lépp ndaje. Am na lu mu leen dig, waaye nag waxtaan ga jëmoon ci nees mun a def ba Sénégal mun a am suqaliku ci wàllu koom, njëg yi mun a wàññeeku. Yéen kaabi di L'info moo ñu ko yëggee.
L'évidence yéene kaay.
La la xasu ci googu lépp ndaje moom la xëy faram-fàccee. L'évidence di ñu dégtal ne ndaje ma waxtaane nañu njëgu dund gi, waxtaane nañu itamit lu aju ci wàllu entreprise locale, nees mun a def ba mun a dooleel entreprise yi fi ne, secteur privé national gi ñu gën ko dooleel. Yéen cabinet bokk na ci lañ fa jot a waxtaane njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye kuréelu syndicat ya.
Ñu ñëw ci Sud Quotidien.
Sud Quotidien ne na mu génne moomee ak noonu la ko fas yéene defee. Moom Bassirou Diomaye Faye dina taxawu secteur privé bu Sénégal. Bokk na ci njëgu dundu gi tamit ne doon na lu ko ñor lool, fexe ba nees mun a def ba jox ndaw ñi xëy. Kuréelu syndicat yi ne dañ ci béy seen waar feggoog ceeg nguur gi.
Mbir maa ngi niroog yoote de fi mu toll nii ngir mun a xam fan ngay jaar ba duma.
Ngoog.
Kon 24 heures chrono.
24 heures mu ngi ñuy dégtal lu aju ci Mademba Sock, kuréelu syndicat la jiite, ma nga woon démb ca ndaje ma, jàpp ne daañu taxaw liggéeykat yi, fexe ba itamit liggéeykat yi mun a gis seen bopp ci bërëbu liggéeyukaay yi. Bokk na ci secteur privé bi ne dina gunge nguur gi ngir xool nees mun a def ba mun a am xëy ci anam yi gën jox ko ndaw ñi. Mu ngi ci yéen a bi di 24 heures.
Réew mi quotidien lan la fasal ci xëtamu njëkk?
Réew mi quotidien, secteur privé bu dëgër moom la yittewoo am ci réew mi. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mooy ki ko xamle démb ca ba muy daje ak kuréelu syndicat yeeg patronat bi. Waxtaan ga nag jëmoon ci li nga xamante ne mooy dundu gi, nees mun a def ba la cay ñoŋal ñu mun ko ca séntu.
Critique yéene kaay.
Critique mu ngi ñuy dégtal lu aju ci ndaje googule. Moom la dikkaat ci jamono joo xamante ne réew mi daanaka añ ak reer ak ndekki jafe na lool ci askan wi. Askan waa gi buuxante ci transport bi, kenn ku ne ma ngay daw dépense. Yéene cabinet ci jamono ji la war a doon saafara jàmp na lool, ba tax na askan wi ñu ngi nekk di xaar nguurug Bassirou Diomaye Faye mu mun tey jéem lenn.
Ay ca ñu ñëw ci Source A.
Source A, Doudou Wade moom la xëy waxtaanal ci motion de censure gañu ne xëy na loole mun naa dab nguurug Bassirou Diomaye Faye, mun naa fës ci Assemblée nationale say bu fa premier ministre Ousmane Sonko demee. Yéen cabinet kii di Doudou Wade joxe na ci xalaatam ne bu amee itamit googule motion de censure du ko bett ci assemblée, ndax Moustapha Sarré mi yor kàddu nguur gi na mu waxee rek noonee lañ ko tonto. Mu ngi ci yéen cabinet di Source A.
Ñu ñëw ci Le Mandat.
Le Mandat dañu dégtal dialogue googe nga xamante ne dox na ci diggante njiitu réew mi ak secteur privé bi. Ñawoon fa woon daanaka ñaañ doon toogal ak Abdou Diouf ak Senghor ak Abdoulaye Wade, yooyu la kàngamu syndicaliste ñoo toogaat ak Bassirou Diomaye Faye. Ñawoon ca googuleb ndaje amul keneen ku leen rax. Noonu la ko yéene kabi di Le Mandat fësale. Mu ngi ñu dégtal ëllëgu Parti socialiste, ndax day mujjee tàbbi ci kilifteefu soxna Aminata Mbengue Ndiaye wala boog ki nga xamante ne mooy keneen gu Parti socialiste jiite woon fii li nga xamante ne mooy wàllub hydraulique di Serigne Mbaye Thiam.
Ay ca ñu ñëw ci Dakar Times.
Dakar Times mu ngi ñu dégtal wàllu contrat wàllu pétrole, nees mun a def ba yee salaat ak càmbaraat contrat yi ni mel. Yéen cabinet mun naa doon lu jafe lool ci njiitu réew mi, ndax am na kuréel goo xamante ne 30 réew ca la ñu bokk, États-Unis ca la ñu bokk, te ñoom kàngam lañu ci wàllu pétrole, ba tax na bu bëggee yee salaat contrat yooyu le lu mat a xoolaat la.
Le Quotidien yéene kaay.
Le Quotidien ne gannaaw ndaje mu yaatu ga amoon ca Washington ak njawri gu ñu dénk wàllu koom Sénégal bi yoon nag FMI la ñu séntu ci alxames gi fii ci Ndakaaru. Dinañ diisoog président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ngir xool naka la ñuy xàlle yoon ci wàllu jëflante gi.
Tribune yéene kaay.
Tribune mu ngi ñuy dégtal palais ba, daanaka njiitu réew ma woon Macky Sall ñëwatu fa, wutali na Élysée. Foofe nag jot na fa diisoog Emmanuel Macron. La tukkee ca ndaje ma mooy defetu benn waxtaane nañ ko fa, ak itamit diggante Amadou Ba ak njiitu réew ma woon di Macky Sall. Bokk na ci tamit mbirum Bassirou Diomaye Faye, bokk na ci la ñu tudd ca googu lépp ndaje.
Yor Yor yéene kaay.
King Fahd Palace, Racine Sy ma ko jiite ci jamono ji coow topp na ko ci yorin gu awul ci yoon. Yéen bi moo ñu ko yeggee cool suuf am ca Ngor, ab terrain gu toll ci 2000 mètre carré gañu joxoon Blaise Compaoré ca nguurug Abdoulaye Wade ga woon. Yéen cabinet loole nag jur na coow ca corniche u Ndakaaru.
Ñu ñëw ci Stade yéene kaay.
Stade mu ngi ñuy dégtal Crépin Diatta ak itamit Ligue 1 bak nes mun a def ba clubam mun a ay tamit mun a jëm ca kanam. Yéen bi moom la xëy jàngat. Lamb jekk Balla Gaye, Tapha Tine, yéen cabinet ku yaboo sentu leen fi lekk ay fan ci Ndakaaru, ndax daañu ñibbisi ci jamono joo xamante ne Sa Thiès ak Eumeu Sène ña ngay waajal seen jàkkaarloo samedi gi ñu jëm. Yéen cabinet li am ba des mooy lamb ji nar naa tàng jër ci waxtu joo xamante ne Eumeu Sène ak Boy Niang ñooy entraîné ngir waajal Pikine mi am bés, ndax combat ga war a dox ci diggante Eumeu Sène ak Sa Thiès.
Muy combat boo xam ne du yomb nag, ndax comme que kenn ki dafa nonn magu kenn ki, rakk ji itam day bëgg a am nu mu def.
Waaw.
Ayca.
Fayu la wala daanaat.
Waaw, wala daanaat.
Man ngoog.
Yàlla rek a xam.
Tënk la woon, daañu ci dikkat incha Allah na mu gën a yaatoo.
Jërëjëf Abdoulaye Ba.
Kenn dootu leen ko présenté, ndax képp ku ma sa jëflanteeg moom am nga ci satisfaction à 100%. Maulana Cheikh Ousmane Touré nag, gannaaw ba mu leen andilee sifaawu joni joni, mbokk yi, Cheikh Ousmane Touré andil leen café sifaawu joni joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, kuli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café sifaawu joni joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog sosa Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tàq gu ñuy tuddee céréale magique bu sifaawu joni joni. Ah mbokk yi, fexe leen ñam céréale magique sifaawu joni joni bi nag, ndax li nekk ci biir nee naa la ñam xam la. Yow mii di góor, day renforcer say muscle, yokk sa kàttan, may la doole. Boo dee jigéen, mu yokk sa ay ans, jox la forme ba nga xam ne foo romb tarkal la rek ngay dégg. Kon yow mi bëgg a yokk sa ay ans, bëgg am forme ba nga xam ne foo romb ñëpp xool la xoolaat la, gaawal gaaw jël ci céréale magique ku Cheikh Ousmane Touré gii. Nee naa la céréale magique bi nag, ñi ko jote utiliser ñëpp ci gis résultat, ndax efficacité bi nga xamante ne bii moo nekk ci biir. Ah Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18.